Dox te dara sooxewul ci réew mi, c'est parce que damaa am premier ministre bu mel ni moom sama gannaaw. Mu wóor ma ne que lu ma bàyyi ci loxo mel na maa ko téye sama loxo, wala sax ni ko gën la koy téye. Je suis très serein parce que j'ai le meilleur des premiers ministres de l'histoire du Sénégal. Loolu laa jàpp. Te gis nga noonu ni ma ko jàppee noonu, noonu laa koy fonkee nag ak lépp loo xamante ne moom ma koy wax. Beneen bi nag, Souleymane, gis nga boo amee koo xam ne ragalu laa wax dëgg, xool lu la neex, te bëgg na la ba nga xam ne kii bëgg na la, teg na la fu sori, won la ko du benn yoon du ñaari yoon, dañ koy bàyyee nopp. Man Ousmane soxlaatul won ma dara pour ma xam fan laa nekk, fan la ma teg. 2021 damaa toog ba étau bi commencé resserré wu trop autour de moi, beaucoup de filature. Ma ne naa dem village seeti samay waajur balaa may ñëwaat, parce que boo moytul buñ ma jàppee mën na yàgg tu ma leen gis. May ñibbi si, mu woo ma ne ma dañ maa wax ne ñu ngi lay file, waaye jubalal sama kër ba kenn fekk la fi. Ma ne ko man sama kër laay jubal, parce que bu dee dañ maa war a jàpp, autant nga bañ a am problème sa kër, ma indil la ko. 2021, 2023, moom moo ma njëkk a woo nee ma dégg naa ne ñu ngi lay seet pour arrêter la, waaye man maa ngi ñëw foofu. Ma ne ko boo fi naree ñëw, ma dem léegi jox jébal sama bopp dikk. Soxlawuma paternalisme boobu. C'est pas un paternalisme, c'est un excès d'affection bu mu am ci man. Nga am loolu nu mu métti métti métti, fii mooy salle conseil des ministres, maak moom fee la ñuy nekk. Le conseil des ministres passé bi nit ñëpp a demee, def nañu lu mat 2 heures de temps fii di waxtaan, muy wax lu mu jàpp ne mooy dëgg, mooy wax li mu jàpp ne mooy dëgg. Parce que bi may nekk sax secrétaire général wala avant ci biir parti bi, man li ma xalaat.